Jërë ngeen jëf mbokk yi, tey maa ngi fii ci suñu émission boobu nga xamante ni miin ngeen ko ci Mame Ndokh TV, muy ñuy dalal ñi nga xamante ni ñooy buqee fulu Tivaouane yi nga xamante ni vraiment ay responsable lañ fii ci Tivaouane. Tey nag ñu invité ci koo xamante ni Tivaouane xam nañ ko bu baax a baax, muy suñu grand, di koo xamante ni wax dëgg Yàlla ci respect, ci yar, ci teggin, ci mbaax, di grand Alpha Fall, di grand Alpha Fall. Nga xam ci wàllu communication miin nañ ko ci trop vraiment. Fépp foo xamante ni rek fa la nekk ci wàllu ñi muy jàppale ci wàllu politique, communication ba moo koy gérer te daf koy gérer te kenn du am benn benn loo ci mën a wax lu mucc ayib la ciy def. Grand Alpha, maa ngi lay ziar.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, suma mbokki Ndokh TV bi Tivaouane ak Sénégal, àdduna bi di safoo, parce que wër na ci àdduna bi. Ñu ngi leen di nuyu, di la nuyu waaw sunu frère Alaaji Mbengue, xam que ni doomu Tivaouane bu ñëpp xam, romb Tivaouane, romb Sénégal, di la jaajëfal ci liggéey bu rafet bii ngay def, lépp jëm ci defar Tivaouane. Man de Fall, musuma laa dégg ci kàddu gu ñaaw, musuma laa dégg ci lu ñaaw fii ci Tivaouane loo xam ne nga koy def ñu la accam. Ñu ngi lay nuyu di la sargal, mon frère.
Jërëjëf grand frère. Mu mel ni waa Tivaouane yàkkamti woon nañu jàkkaarloo man ak yow. Mais grand, mënuñu waxtaan ak yow ba jeex te waxuñu ci Tivaouane.
Moo ñu ñor.
Parce que dama gis Tivaouane da nga ci yàgg a sonn, grand.
Tivaouane moo ñu ñor.
Lan moo tax nga ci coono boobu ngay sonn ci Tivaouane?
Gis nga Tivaouane, ah, ci ñiy def politique, ñett ñii, les trois jeunes là may bëgg a lim. Ñoom ñoo jiitu ci politique fii ci Tivaouane. Sidi Ndoye.
Waaw, grand Sidi bu HLM.
Sidi Lamine Ndoye. Honorable député Cheikh Ahmed Tidiane Diouf. Ak man.
Ci politique gu Tivaouane.
Ci politique Tivaouane, jeune bu njëkk am audace def fi politique fii ci Tivaouane. Boo nee Sidi Ndoye ni Cheikh Ahmed Tidiane Diouf, Alpha Fall nga ci teg.
Ah bon?
Waaw.
Mais man grand, loolu fu ma nekkoon?
Yaa ngi woon Tivaouane. Xam nga man dama xaw a discret. Man dama xaw a discret quoi. Te bi ma amee suma DFM fii Tivaouane, Kaolack laa dem. Nekk ci LDMPT fi, yore fa mouvement des jeunes, yore fa la commission agitation, propagande ak presse. Daa ci dugg léegi ni ci kanam pour nga mën a comprendre yenn yi ci man. Jóge fa dem université. Loolu moo tax am na ñoo xam benn période boobu noonu ñu bari xamuñu ma fii ci Tivaouane ci politique. Mais ba ma dellu see fii nii, maa ngi ci ba léegi nii.
Effectivement, yaa ngi ci politique ba léegi à Tivaouane.
Li ko waral. Bëgg Tivaouane. Fii laa xam, fii laa màgge, fii laa defe lépp. Football fi nawetaan, def ci ay mouvement associatif yu bari, créé fi ay ASC. Gis ni dëkk bi ñun ñoo ko mën a defaral suñu bopp, du kaneen. Ñu baax tëdd dëkk tëdd fii, Seydi Hadj Malick Sy, Seyd Aboubacar, ñeneen ak ñeneen ñu baax ñi dëkk fi, ñooñu suñu waajur yi bëgg dëkk bi, lu ne ñu daj ko, amuñu possibilité pour développer. Ñun man ma ni Alpha, am nga am borom bi dénk na la tuuti xel, dénk na la kàttan, def ko, mettre ko à la service de ta communauté. Man la communauté moo ma ñar, du sama bopp, du sama bopp. Parce que dama gis yeneen dëkk yi ni ñuy développé, na ko seen ndaw ñi di xeexale pour dëkk bi mën a seen dëkk mën a dem kanam, noonu lañ ko mën a xeexale. Looloo tax Sidi Ndoye, Cheikh Ahmed Tidiane Diouf ak man ñu njëkk dugg ci politique bi fii à Tivaouane en tant que jeune.
En tant que jeune.
En tant que jeune.
Jërëjëf. Tey ni grand, ma gis ni élection municipale bii passé nga ànd ak Diagne Sy Mbengue.
Mon jeune frère.
Naka nga mën a expliquer Diagne Sy Mbengue naka la def ba mairie bi rëcc ko?
Yomb na expliquer, mais jafe na expliquer. Xam nga lu tax yomb na expliquer?
Oui.
Parce que daf di loo xam que ni ñun Tivaouane gépp dañ ko teg bët. Dañ ci teg suñu bët.
Dañ ci teg suñu bët waaye.
Li tax mu ñàkk ko. Xam nga le pouvoir nga délégué ko. Ka nga ko délégué, man bu ma amee nguur ma dénk la ko, dem toog, yow loola neex nga cay def.
Dëgg la.
Te la nga cay def, loo ca def rek man la ñuy wax.
Dëgg la.
Le frère, le maire Diagne Sy Mbengue, bi mu nekkee le maire, mu yore responsabilité au niveau de l'IPRES. Mu diis lool. Am na adjoint maire, mu jox ko suma jeune frère Mass Diagne avec une équipe. Xam nga responsabilité bi Diagne Sy Mbengue di yëg ci yaramam, ci ay mbaggam, du bokk ak bi nga xam que ni moom la Mass Diagne di yëg ci yaramam. Ci yaramam du bokk.
Dëgg la.
Beneen bi, Sénégal en général, mais ñun doomu Tivaouane, Yow boo ma yëgee rek, yaa ma moom.
Dëgg la.
Boo ma teralee rek, li ñuy wax tëral nga ma.
Nit ki fu mu dem boppam la fay seet.
Maa la wax lii.
Dëgg la.
Te dañu dem benn période boo xam que ni le maire Diagne Sy Mbengue, en étant maire, mi ngi fi ñëw vendredi la fi ñëw, samedi, dimanche.
Parce que li mu yoon woon moo ko ëpp doole.
Moo ko ëpp doole.
Effectivement.
Moo ko ëpp doole. Même bu fekkente ne sax suñu kilifa yi ñoom amoon nañ ci moom yaakaar pour mu mën a doxal, mais dafa am loo xam que dafa diis. Tivaouane ci boobu moo diis, nga boole ci IPRES doo dem.
Da nga koy mën a natt ci moom. Dafa waxoon sax ni bi ñu koy jox Tivaouane, daf leen waxoon ni leen non, président daf ma jox lu diis loo xam ne.
Waa kay, wax na ko. Donc loolu Avertiroon na nit ñi, mais responsabilité bi loolu, même bu fekkee da nga avertir nit ñi, am na loo xam que ne moom ci boppam daf ci am part de responsabilité.
Avertiroon na nit ñi avant.
Yàlla Diagne Sy, Yàlla dénk na ko xam-xam, dénk na ko ay relation, dénk na ko capacité boo xam, expérience boo xam que ni xam na lan mooy collectivité locale.
Diagne Sy.
Ñu tuddee ko les collectivités xam na luy mairie, xam na luy département, xam na luy région, parce que géré na ko, nekk na préfet, nekk na gouverneur, ainsi de suite, adjoint gouverneur, yore na conseil départemental, conseil régional de Dakar, ah nekk directeur, xam na donc li nekk ci mairie. Alors loolu li ko waral mooy moom mu calendrier mu gérer ko de sorte que nit ñi fii Tivaouane dinañ ko gis. Xam nga dañu wax fi ni Tivaouane xamuñu ko.
Effectivement.
Xamuñu ko. Ñun bi ñu ñëwee nekk à ses côtés, xam nañ ni waa Tivaouane li ñu doon wax dëgg la. Xam nañ ko parce que dañ koo dund. Loolu moo taxoon ñu def ci liggéey bu baree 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 bare. Et pourtant Diagne Sy Mbengue bi mu nekkee maire, li mu def fii laa ci Tivaouane avant de le maire Diop Sy di ñëw, li mu fi def bari na trop. En terme de réalisation bari na trop.
Effectivement.
Budget ba yokk na. Ensuite réalisation yi, même bu fekkente ni commune Tivaouane amuñu woon possibilité, les moyens financiers yi war pour mu réaliser ci boppam, ci poche boppam, wut na à travers ay relations, wut na à travers ci état bi loo xam ne dina ko mën a permettre mu renflouer, mu feesal gafaka bu maire bi ba mun def yenn réalisation.
Kon gis nga ni Diagne Sy Mbengue def nag njàmbaar ci bi mu nekkee Liggéey na ci carrément.
Non, bu baax a baax, def na njàmbaar. Liggéey na ci, liggéey na ci, mais dafa am loo xam dafa des. Li des noonu bokk na ci li nga xam ne dinañ ko waxtaanee léegi nii.
Grand, man dafa am benn question moo la bëgg a poser. D'après man, dama def sa affiche. Def sa affiche. Bind Alpha Fall. Chargé de la communication TBF. Diagne Sy Mbengue. Am benn responsable politique bu bokk TBF ni ma ex responsable communication TBF. Non mais grand, man dama waaru.
Kooku la wax lu wax na dëgg.
Non mais grand. Non, man dama waaru quoi. Ma ne ko man dama ko woo téléphone. Tontu ma ko message, dama ko woo, dama ne ko mais yow looy wax nii? Mu ne ma ah oui, mu ne ma parce que Alpha, il paraît ça fait un bon moment yoo xamante ni bon ay activités am daf ko arrêté. Bon, ma ni nag grand, loolu dama bëgg nga leeral ko, grand.
Wax na dëgg, mooy li am, dama démissionné ci TBF Tivaouane ba faaw.
Da nga bind démissionné.
Dama bind message. Le président Diagne Sy Mbengue bi nga xam que moom mooy président wu Tivaouane ba faaw.
Démissionné TBF.
Démissionné. Te laata may koy wax, damay bàyyi, wax naa ko ci kaw ci texte bi, li nga xam que ni moom moo waral man ma ne damay bàyyi. Xam nga boo nekkee ci mbir, nga am njiit, nga xam fa mu bëgg a dem, nga xam vision, nga xam gis-gisam. Yow man ma xam gis-gisu Diagne Sy Mbengue fa mu bëgg a yóbbu Tivaouane ba faaw. Ma gis ni loolu méngoowul ak doxalin bi.
Kon yëg nga ni Diagne Sy bi muy def Tivaouane ba faw, développement wu Tivaouane moo ko tax a jóg.
Waaw.
Xam nga loolu.
Bu baax.
Xam nga ci moom ni loolu rek la bëgg.
Bu baax.
Waaw.
Développement seen du ci leneen. Développement de Tivaouane rek moo ko tax a jóg ci loolu noonu. Mais après dañ ko transformé en mouvement politique.
Kan moo ko transformé en mouvement politique?
Dañoo dem réunion, ñu proposé ni léegi dañ ko bëgg a def mouvement politique. Ñu waxtaan ba d'accord, man bokk naa ci ñi njëkk a jóg ni nañ ko def mouvement politique.
D'accord woon nga ci?
D'accord naa ci, bokk naa ci ñi njëkk a jóg taxaw pour wane que ni ànd naa ci. Fekk am na ñeneen ñu jóg, ñu d'accord tàcc loolu, ñu daal di koy def mouvement politique. Donc pour wane que ni loolu noonu ma lay wax que ni Diagne Sy Mbengue, mouvement bi TBF pour développement de Tivaouane la. Mais dañ ci yokk politique maintenant, dañ ci yokk politique. Bàyyi loolu xel.
Effectivement.
Alors léegi man xam naa vision, mais bi doxalin bi ni ñuy gérer Tivaouane ba faw, ni ñuy gérer ñi nekk ci biir Tivaouane ba faw, moo méngoowul Ak li nga xam que ne moom mooy gis-gisu Diagne Sy Mbengue, méngoowul man ak sama gis-gis, méngoowul ak li nga xam moom laa jàng ci politique ak li nga xam moom moo nekk ci mouvement associatif.
Mais la faute à qui, grand, kon?
Ak Diagne Sy Mbengue.
Non, mais yow, tu sais très bien que ni TBF di doxee méngoowul ak ni Diagne Sy bëgg TBF doxe noonu, loolu nga wax.
Waaw.
Méngoowul ak ni nga bëgg TBF doxe noonu.
Oui.
Mais kon ñan ñooy doxale noonu ci biir parti bi? Kon du Diagne Sy.
Mais li tax ma ne la moom mooy responsable bi.
Waaw.
Yow sa kër, boo fekkee ni gis nga fa loo xam ne neexul, da nga ko war a rectifier.
Maa koy dindi, waaw.
Da nga koy dindi.
Dëgg la.
Da nga koy dindi. Ku ci nar a teg baat nga yemale ko, ku nar a jàdd yoon nga yemale ko.
Kon ci biir TBF dafa am ñoo xam dañuy doxal doxalin boo xam ne méngoowul ak li Diagne Sy bëgg ci Tivaouane jëm ca kanam.
Mais bien sûr.
Am na ci ay responsable yu ci nekk yu koy def.
Waaw, yow Diagne Sy, nan ngay mën a comprendre mu jël ay des dizaines de millions financé ko? Xam nga bu ñuy wax finance, waxuma maye de, financé ay nit pour ñu liggéey, delloo ci kees gi. Kanel mën a jël financé, am financement, liggéey, delloo ci kees gi, développement am. Mais loolu bu amul, kan mooy responsable bi? Diagne Sy Mbengue, parce que moom moo war a taxaw teg ci tëgg ci table ni lii ma leen jox, mayuma leen ko. Dama leen ko jox pour ngeen liggéey ci yéen, kaneen jël ko liggéey ci pour Tivaouane, développement de Tivaouane. TBF dafa mel ni gouvernement bu ndaw rek. Gis nga secteur yi nekk ci gouvernement bi, lépp ña nga fa. Secteur boo jël ci gouvernement bi ma nga fa. Même ministère de la Justice am na ci biir TBF, pour wane que ni rek moom gis-gisam ni mu leere. Mais bu fekkente ne maintenant moom deful loolu, man ma artu ci réunion, artu ci bind message, artu ci lii, artu ca lee, mu continuer di dem, ma ne man dootuma tardé sama bopp ci loolu. Baneen bi, wax naa ko ni ñuy gérer nit ñi, nit ñi ni ñu leen di gérer. Wax naa léegi la que ni la nit boo ko teralee, yaa ko moom, boo ko yëgee, yaa ko moom. Nit nit rek lay mën a doon, dafay gore ba dee. Man de damay gore ba dee.
Dëgg la.
Mais bu fekkee noonu loolu, ñaar yooyu boo ko boolee, du dem, du dem.
Da nga natt sa bopp ba gis ni gisatoo sa bopp ci TBF, nga démissionné.
Ma démissionné, ma bind ko démission.
Mais est-ce que bi ngay def démission bi, grand, amoo loola naqari intérieur?
Si, metti na ma trop. Boo
Parce que man, grand, damay yëg ci sa xol ni da nga bëgg Diagne Sy Mbengue.
Trop, c'est mon frère.
Yéen waa Tivaouane, dama leen di wax ni leen bu ci kenn dugg, bu ci kenn dugg, yoonu kenn newu ci, bàyyentewunu. Grand bi dafa bëgg Diagne Sy Mbengue.
Non.
Mais grand, dama yëg ci sa xol ni da nga bëgg Diagne Sy.
Non eh. Gis nga Diagne, ah. Am na lu ma la wax léegi.
Waaw.
Suma rak yi ma bokkal ndey ak baay, li ma leen yéene laa ko yéene.
Non grand, bul yàq émission bi nag.
Non, je te dis, ah.
Ama mouchoir.
Xam nga lu tax?
El kii mayal ma ko mouchoir. Grand, bul yàq émission.
Xam nga lu tax?
Waaw.
Dama koy déglu.
Moom Diagne Sy.
Waaw, bu ñu nekkee fenn muy wax, mu koy déglu, damay yëg sama bopp ci moom li muy wax.
Moom Diagne Sy.
Bu baax. Yenn saa yi ma am nu ma def. Bu ma xoolee rek day comprendre fa mu bëgg mu dem fa moom. Comprendre nga? Mais bu ma demee ba gis que ni lii mënatul dem, mais ma bàyyi.
Sëñ wal kii mayal ma ko mouchoir.
Bu ma demee ba gis ni lii mënatul dem, ma ba. Xam nga lu tax? Bëgguma sonal sama bopp.
Mais grand, man dama jàppoon ni yaag Diagne mën ngeen jaar feneen. Yow grand, waroo bàyyi Diagne Sy.
Lu tax?
Non, waroo bàyyi Diagne Sy. Xam nga lu tax?
Lu tax?
Da nga ma wax sànq avant ñuy commencer émission, wax ma li leen boole, wax ko.
Non, loolu du ma ko wax. Boo ma mayee rek.
Non, boobu man maa koy wax. Parce que Diagne Sy waroo leen a tàqalikoo. Parce que dafa am ku leen boole dem bàyyi leen fii ñaar. Nga am wëllëre woo ko war a delloo. Monsieur le maire, man de maa ngi lay ñaan lillahi wa rasulihi, kii moom mënu leen a tax wax leen leneen.
Non, mais moom.
Te est-ce que xam nga ni Diagne Sy dina la jël si?
Moom.
Waaw.
Xam nga du boobu rek. Du bi ma la wax rek. Xam nga dem naa fi ci Ngalgu.
Waaw.
Dem naa fi ci Ngalgu, xam nga. Def naa fa ay semaine. Li tax ma jóge fa, dellu si ci moom.
Ci Diagne Sy.
Moom xam na ko.
Moom Diagne Sy.
Waaw. Loolu ñi ko xam Moom la, ñetti nit ci lay am, keneen xamu ko. Ak sama soxna bien sûr, keneen xamu ko. Mais moom li nga wax nii, est-ce que def na ko? Déedéet. Man maa ko sàmm. Man maa ko sàmm, maa ko dox, jëfe ko. Politique dafa metti.
Lan dafa metti?
Politique. Diggante nit ak nit dafa metti. Dañ ko dagg.
Mbokk yi, gis ngeen ko, mu ngi noonu. Vraiment, vraiment, c'est trop profond. Sérieusement parler, man su ma xamoon, wallahi alazim, ni émission bi nii lay def, barke alxuraan du ma ko def. Mais maa ngi jégalu ñëpp parce que grand bi, grand bu baax la, wallahi alazim, grand bu baax la, grand bu baax. Grand frère, man de xamatuma sax lan laa war a wax.
Non, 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 gis nga nit di nga nekk ci benn tolluwaay boo xam ko ni doo tayati li ngay def. Man xam nga lan laa xam? Jaamu Yàlla ci fànn boo gis bari na, fànn boo gis, sport, sama kër, jaamu Yàlla li mu ëmb dafa bari. Bokk na ci liggéey ngir sa askan, jóg ngir sa askan, dox ci naaj bi ngir sa askan, bokk na ci. Mais diggante El Hadj Mbengue ak Alpha Fall, ñu doon ay xarit, dafa am loo xam nga ni dafa war ci yow, war ci man. Yow boo ko dee def te man defuma ko rek, day tôt ou tard dafay dagg, tôt ou tard dafay dagg. Nee naa la Diagne Sy sama rakk la, moom xam na ko, c'est mon jeune frère. Gis nga, pour ma tutoyer ko, maanaam sàllalu sàllalu, xam nga kañ laa koy def? Bu may waxtaan ak sama rakk, te du jamais bu ma jàkkaarloog moom nii, bu ma koy bind message laa koy tutoyer. Te sax dama naan ko: «Vous permettez que je vous tutoie?» Xam nga lu tax? Dama ko yow cër. Li ma ko magee bari na trop, li ma ko magee bari na trop trop trop. Su ma caar papa la maasel. Donc pour dire que ni li tax man may ma doon, parce que may sax ma doon, parce que c'est fini. Ah, li taxoon ma doon ñëw di comme ni ko wala di dang-dangi, di ko jàppale, di traînte, di xuloo, du ma xeex nag, di xuloo, di ko défendre fu ne. Xam nga Facebook ni muy demee. Facebook lu ne dégg naa ko ci, lu nekk dégg naa ko ci Facebook ndax moom. Mais moom da koo mataliwul. Man na damay ni koo xam que ni dama gaaw dama gaaw gis sama bopp quoi.
Grand, wallahi Bu ma sañoon vraiment doo wax jeex na quoi. Xam nga lu tax? Fii lu nekk am na fi, grand. Man, pour man lu ne am na fi. Man li may def sax actuellement ni du rôle journaliste quoi, parce que Grand, vraiment je suis très ému quoi, billahi, parce que damaa xam ni da ngaa baax, damaa xam ni Diagne Sy nit ku baax la.
Déedéet.
Moo tax bul tëj buntu bi quoi. C'est ton frère te xam nga ni nit ku baax la. Li ma gën a neex mooy li nga wax ni wóor nañ la TBF daf koy def pour yéene développement.
Non, c'est vrai.
Su ngeen waxtaanee di ngeen di jubóo.
C'est
Moo tax grand, bul tëj buntu bi. Mais nag dama dégg leneen, ah. Ñu ni bàyyi nga Diagne Sy, mais yaa ngi Benno Bokk Yaakaar ba léegi.
Oui, maa ngi Benno Bokk Yaakaar. Man ñaari parti laa musa am, ñaar. LDMPT boobu ma la wax. Ah, am na lu ñu doon tuddee, lu ñuy benn parti bu ñu tuddee UFPE, Mbaye Diack. Dem si Yàlla su kooku suma modèle la. Si kooku, ah, moom Mbaye Diack, Abdoulaye Bathily, Mamadou Diop Castro, ah, Kasnav Traoré ca Kaolack, kii monsieur Ba, nu mu tuddati, monsieur Ba, prof d'histoire géo à Kaolack. Ah, ñii ñoo ma formé en politique. Lu ma xam ci politique, ñoom ñoo ma ko def, ñoo ma formé. Ñaari parti yooyu noonu, UFP, c'est la même chose que LDMPT. Ak APR bii ne xaw ma beneen parti.
Mais bu fekkee ne da nga génn TBF, resté biir Benno Bokk Yaakaar.
APR.
biir Kan nga àndal?
Oui, APR.
Dégg naa ci weewu bëy.
Waaw.
Ñu ni jege nga trop la présidente conseil départemental.
Non, xam nga Sénégal. Tivaouane sax laay wax quoi.
Xam nga boo defaree affiche, nit ñi dañ lay wax quoi, xam nga rek.
Xam nga Tivaouane, ñun Dañu xaw a doy waar. Nañ maa ngi jégalu nag quoi, du xas ah, franchement maa ngi jégalu, dañu xaw a doy waar. Xam nga doy waar mooy lan? Li wolof di wax rek, for ci wewu bëy la ñuy wax ah. For ci wewu bëy ak dégg ni teel ñu damm la. C'est vrai, temps yi am nay apparition yu ba yoo xam que ni am na sama diggante ak ma sœur Seynabou Gaye Touré.
Seynabou Gaye.
Seynabou Gaye Touré, papam Kouri Gueye ak suma papa Tahir Fall ay xarit la ñu woon. Comprendre nga? Ñu bokk seq lu bari fii ci Tivaouane. Ñoo nekkoon ay magi Tivaouane. Seynabou Gaye mosuma am problème ak moom. Et pourtant dama ko daan sànni ay xeer, xeer, xam nga sax xeeru raay, xam nga bu dal sa bopp dina toj. Dama ko daan sànni ay xeeru raay yu bari. Xam nga lu waral loolu? Daañu si mbéy, parce que j'ai vu que ni ñoom ñaar ils s'entendaient pas. Mais léegi Seynabou man wax na ma, wax na ci biir mbooloo ma fekkee mu ne man maa bàyyi xuloo, maa bàyyi lii ak lii ak lii, léegi lii moo ñu liñ jub si, dañ ko régler ba gañe ko sax a dem. Xam nga maa ngi dëkk Chérif Lo, man fii laa doon voté Tivaouane. Ma def transfert de vote à Chérif Lo. Xam nga lu tax? Pour yokk électorat bi foofu noonu à Chérif Lo, def ko base man ak sama famille. Élection yi ñu waroon def le 25 février, ñu diviser Tivaouane département, def ko ñeenti xaaj. Benn bi ci la commune Chérif Lo bokk. Te commune Chérif Lo, zone bi nga xam que ni président Seynabou Gaye Touré moom la war a jiite, coordonné ko, foofu la bokk, mooy zone Pambal. Ñu dem réunion conseil départemental, première rencontre, ñu ñëw, le maire, l'honorable député maire Diop Demba Diop Sy, ci bureau moom laa ko njëkk a fekk fa noonu. Ñu toog, ñu waxtaan, ma wax ko li nga xam ne moom la ñu wax ci biti en terme d'organisation, protocole ak commune, nangam ak nangam. Mun ma gérer, doxalal, grawul. Président Seynabou ñëw, ma ñëwaat fekk ko fa, waxaat ko la mun ma gérer, c'est bon, ci biir bureau. Ñu génn ci biti, ma gérer loolu noonu, doxal ko ba ñoom ñëpp ñu d'accord ci. Xam nga foofu la ñu njëkk a tase. Beneen bi mu nekk même réunion, même tey comité électoral, ñu tasewaat fa. Ñu ñëw, ma yore affaire bi foofu noonu. Deuxième réunion, deuxième rencontre. Xam est-ce que foofu noonu dafa doon rencontre politique wala boo xam dañ déedéet. Campagne moo ñu boole foofu.
Effectivement.
Ñetteel bi ñu tasee àllarba bee le 14, mu ñëw ci CEM Ndiassane, doon inaugurer bloc administratif en tant que présidente, may ñu fa ay table banc, may ñu fa ay bureau, may ñu fa ay chaise, may ñu fa ordinateur, may ñu fa imprimante. Man ma nekk ci école bi fa jàngale, principal ni ma géral, mais il faut que ñu tase man ak moom. Loolu la Tivaouane gis ni man ak moom dañoo jege.
Jërë ngeen jëf.
Loolu la Tivaouane gis quoi.
Jërëjëf, kontaan naa trop.
Yàlla na Yàlla kontaan. Mais bala may daane, dafa am loo xam ko ni dafa ma ñor, alaaji. Su wax naa léegi ni kat man Tivaouane moo ma ñor, mais doomu Tivaouane dama ñor. Te président Macky Sall fan yi mi ngi bàyyi ñoo xam ni ñi ngi nekkoon ci prison bi, mu libéré ñu bari. Mu am koo xam que ni dama ko naw, muy benn xale boo xam que ni il est tellement respectueux, yaru, xam cër, bëgg dëkk bi nag, muy Cheikh Ahmed Tidiane Gaye Massar.
Oui.
Cheikh Gaye Massar. Damay lancer un appel au président de la République ak ñëpp ñi nga xam que ni ñi ngi may déglu di seetaan Ndokh TV ci El Hadj Mbeng mii, ñu ñaan président de la République, bu ko bàyyiwul tey jii nii, bu subaa mu bàyyi ko mu ñibbisi ci njabootam. Parce que li mu toog ci biir bari na trop, yàgg na, metti na.
Grand bu baax.
Bu baax.
Grand bu bëgg Tivaouane.
May ñaan Tivaouane ñu mobiliser wu dem ci préfet, yeggale ko loolu, mu yërgale ko, àggale ko ci gouverneur, mu àggale ko ci ministre de l'Intérieur, mu jox ko président de la République, ñu bàyyil ñu suñu frère boobu, mu baal ko mu ñibbisi ci dëkk bi. Loolu moom président de la République ak ñi nga xam yéen ñi nga xam yéen fi toogal président de la République, les renseignements généraux ak ñëpp di seetaan Ndokh TV, ñoo ngi leen di yóbbante boobu yóbbu président de la République bàyyil ñu suñu rakk bu ñibbisi fii ci njabootam, continuer liggéey bi fii ci Tivaouane ci jàmm ak salaam.
Jërëjëf Alpha. Ki koy wax nag, c'est un grand responsable politique APR. Ñuy ñaan les autorités de Tivaouane, wax bii mu wax, ñu fexe ba président de la République jot ñu bàyyil ñu Cheikh, ndax nit ku baax la. Nit ku amal njariñ dëkk bi la, nit koo xamante nii ci affaire citoyenneté fii ci Tivaouane lu ne la ciy def.
Daan naa jékki-jékki gis ko mook Mansour Mané copain ak yeneen gars yi ñu taxaw ci tali bi, doo daan buñ fi gis ñu peinture ko. Jékki-jékki fekk fu salte fu mel ni hôpital bee Baye Massamba Sall, ñu defar ko, bale ko ba mu set. Kon président de la République, ñu ngi lay ñaan nga baalal nu ko. Di leen sant bu baax, di leen gërëm, di wax ni grand bi laa invité woon tey, dégg ngeen ko. Vraiment tey émission bi xaw naa sax yàqu, mais vraiment grand, est xam nga émission bi moo dàq si émission bi waa GP, du ma seen morom, ah, parce que waa GP.
Non, ñooñu samay doom.
Mais gis naa dañu la doon gëtën quoi, di la bëgg.
Samay doom la, dañoo bàyyi Abdou ak El Hadj Assane dafa saay saay rek.
Grand, maa ngi lay sant bu baax, di la gërëm.
Jërëjëf, jërëjëf, kontaan naa, jërëjëf, kontaan naa.
Jërë ngeen jëf, Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV, jërë ngeen jëf.